Yéenekaay yi, Cheikh, dañ koy doore ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, soxna Fati. L'Observateur ak itam waxtaan woo xamante ni seq na ko ak Moustapha Ba, ak grand entretien la dippee lu ni mel. Ministre des Finances daanaka jàppal ne wax na lépp lu soxal itam bor bi fii ci réew bu Sénégal. Li nga xam ne itam moom la fi njiit mi di bàyyi, ay ponk la yoo xamante ni mi ngi ci xët bu njëkk bu yéenekaay wi, les page 4 jàpp 5 bu L'Observateur moom moo ko daal di yëkkati. Ñu waxtaanee ba tey lu ñeel collecte ou parrainage yi, benn fichier, le fichier électoral ak itam code d'accès vendu à 500 000 francs CFA. Lenn itam loo xamante ni tënku na ci wàll wi, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. L'Observateur itam ak itam mbirum Ousmane Sonko, xam nga ne ni ki tey jile la ay mbiram di leer, ginnaaw itam atte woo xamante ni ñu ngi koy xaar. Page 6 bu L'Observateur moom moo rek daal di jukki loole, moom maître Moussa Diop ak itam kàddu yi nga xam ne daal dina koy yëkkati ba tax itam mu daal di koy jural lenn ci loo xamante ni itam jot na koo séq ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàllu yoon fii ci réew bu Sénégal. Page 2 jàpp 3 moom moo xaatim loolee. Wàllu tàggat yaram itam, football, meilleur jeune joueur africain de l'année, Lamine Camara, daanaka itam daal nay topp tànk ki nga xam ne nag moom moo di Pape Matar. Page 12 bu L'Observateur moom moo ko daal di xaatim. Lépp itam mënees ko lire ci xët bu njëkk bu groupe Futurs Médias wi. Léegi ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay.
Muy Enquête xëyee ak maître Moussa Diop.
Maître Moussa Diop ak itam li nga xam ne moom la amlante ak wàllu yoon, ginnaaw kàddu yoo xamante ni daal dina koy yëkkati ca conférence de presse ba mu doon amal, lenn ci lu ñeel li mu ne ay firnde la loo xamante ni bu ñu ko woowee mu daal di ko yóbbu. Lu ni mel mujj na ko yóbbu fa nga xam ne moom moo di ca sûreté, Fati.
Le Quotidien ba tey ak maître Moussa Diop.
Réaction yoo xamante ni nag mi ngi jugee fu nekk, jàppal ni itam jamaa yi mu tudd ak itam la mu ko jural ci la jamono, moom maître Moussa mi ngi ci page 11 bu Le Quotidien.
Aywa, Le Soleil moom xëyee ak bu nekk Camara Lamine.
Lamine Camara, jéego yi nga xam ne itam daal dina koy def, taxawaay wi nga xam ne itam daal dina koy amal Confédération africaine de football Awards 2023, moom Lamine Camara ñu daal di koy ràññee ci ki gën a taqee.
Libération moom ak maître Moussa Diop.
Maître Moussa Diop ak itam li nga xam ne moom la wax ginnaaw itam audition wi nga xam ne mi ngi ko doon amal, maanaam baat ak tontu wi nga xam ne doxoon na ci diggante ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi. Lépp itam lu soxal wàll wi, moom maître Moussa Diop la mu xamle moom moo di nag la mu waxoon démb ak barki démb ci lay des tey, ndax itam ay firnde yu leer la am ci kàddu yi nga xam ne jot na ko biral. Ñam ca tudd itam xam na li tax moom mu daal di leen di tudd ca Yëmbal Comico, kenn koo xamante ni dafa doon jéem a trafiqué ay parrainage, mu daal di koy jural ca dencum police. Fati, li nu mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Libération. Libération itam ca wet ga, moom Ousmane Sonko ma nga ca ak la ñuy xaar ci moom niki tey.
Bu ñu jógee ci coowal parrainage, ñu dem ci Tribune ak maître Moussa Diop. Jamaa yi bari na ci yéen kaay yi de.
Exactement, ndax itam kàddu yi mu yëkkati moom moo waral lu ni mel. Moom maître Moussa Diop, risque gros, yéen kaay wi le noonu la daal di dippee lu ni mel. Ginnaaw Tribune, beneen ab yéen kaay.
Walf Quotidien fellu leen ba tey ci jamaa yi.
Moom da leen feelu ci jamaa yi, ndax itam rusit yooyee ak itam lu soxal wàllu accusation yi fu nekk itam ma nga fay jugee, plainte yi nga xam ne itam mi ngi langoo ci ndoddal ki nga xam ne moom moo di maître Moussa Diop, Fati.
Les Échos ba tey ak maître Moussa Diop.
Les Échos ak maître Moussa Diop ak garde à vue yoo xamante ni itam daal nañ koy denc ni ki démb. Page 5 bu Les Échos moom moo daal di gisee lu ni mel. Moom moomee nag la ñu xaatim bokk na ci alors qu'il vivait tranquillement au Sénégal, benn Sénégalais boo xamante ni jot na ci lu toll ci 55 000 euros mu ñeel aw d'aide sociale, aw ndimbal social ca fa nga xam ne moom moo di ca Espagne. Jàppal na itam ba ñu xamee lam doon ruumandaat, Interpol moom moo rek daal di teg loxo kookee. Ñu àddu ci beneen ab yéenekaay.
Bés bi Le Jour ak Moussa.
Moom Moussa itam ak itam li nga xam ne moom moo dal ci ak ndoddam, kàddu yi mu yëkkati jaral ko lu ni mel, présumé contrat de diamant la rek daal di dippee lu ni mel. Aly Ngouille Ndiaye itam bi nga xam ne def na aw plainte ci ki nga xam ne moom moo di maître Moussa Diop, ndax tudd gi nga xam ne tudd nañ ko ci page 4 jàpp 5 bu Bés bi Le Jour moom moo xaatim loolee. Wàllu politique ba tey, audience ca Paris, moom ki nga xam ne moom moo fi nekkoon njiit bu réew di Abdou Diouf dalal na ki nga xam ne nag moom moo di Amadou Ba. Lu soxal itam wàllu radiation en procès, mobilisation autour de Sonko, page 2 bu yéenekaay wile moom moo rek daal di xaatim lu ni mel. Ginnaaw Bés bi Le Jour, beneen ab yéenekaay, Fati.
Vox Pop.
Vox Pop ak itam moom maître Moussa Diop ca sûreté urbaine ak itam lenn ci loo xamante ni daal na koy doxalee. Jàppal ba tey mbir ma du fa yem, ndax itam groupe Mimran annonce des poursuites judiciaires, trois points de suspension. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Vox Pop. Ginnaaw Vox Pop, L'As la ñuy tàbbi.
Ak maître Moussa Diop ba tey.
Maître Moussa Diop ak itam ci la jamono wàllu yoon lépp gën a takkarnaasi ci jëmm jilee nga xam ne yëkkati na ay kàddu jëm ci lu ñeel wàllu jama fii ci réew bu Sénégal.
Source A.
Source A dikkaat bu baax a baax ci aw enquête boo xamante ni def nañu ko ci lu ñeel wàllu état nutritionnel jëm ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi fii ci réew bu Sénégal. Ci aw xayma, 100 boo jël, Fati, waxtaanee na xale yi nga xam ne xiif nañu ci wala bokk ñu mujj cee loof. Daañ ci ñëwaat ci li nga xam ne moom moo di ñaareelu pàcc wi, page 3 bu Source A moom moo xaatim lu ni mel. Ginnaaw Source A, beneen ab yéenekaay.
Le Témoin quotidien.
Le Témoin quotidien ak itam moom maître Moussa Diop jama ak na mu yànjee lu soxal itam wàllu woowee, ndax mënees na koo jural li nga xam ne moom moo di nungu sin. Laaj la woo xamante ni suñu ay naataango yu Témoin ñoom ñoo ko daal di samp ci boobu la yéenekaay.
Sud Quotidien ba tey ak même information.
Même information, sûreté urbaine ak itam maître Moussa Diop, kàddu yi nga xam ne itam jot na ko séq ak ñi nga xam ne ñoom ñu yëngu ci wàllu yoon. Ci nataal wi itam gis nañu ci ki nga xam ne moom moo di président Sall, moom maître Moussa, ak itam ki nga xam ne moom moo di Aly Ngouille Ndiaye bi ñu tudd ci wàllu woowee.
Tàggat yaram ak Record, à la une, Nampalys.
Nampalys ma nga ca xët bu njëkk bu yéenekaay woowee mu ñeel Ligue des champions, Lens ak itam Séville FC. Ni ki tey jile la ñuy xaar lu ni mel bu 17h45 jotee. Soxna Faati, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéenekaay boobee. Lamine Camara itam ma nga ca kaw, moom moomee nag ma ngay tàccu ndax itam li nga xam ne def na ko ci aw jaloore lu soxal itam wàllu Ligue 1 ba tey. Attendu demain pour signer, Ansou Diédhiou peut-il rallier GFC? Laaj la woo xamante ni suñu ay naataango yu Record ñoo ko daal di samp. Record ñu mën koo am ci rond point wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi.
Stade itam xëyee le sacre de Lamine Camara.
CAF Awards, mu mel ni nag jeune joueur africain de l'année, Lamine Camara moom la ñu tabb lu ni mel. Page 6 bu Stade moom moo xaatim loolee.
Sunu lamb.
Les vrais cachets dévoilés la rek daal di dippee lu ni mel. Moom Siteu am na lu toll ci 72 ci ay millions. Lac de Guiers am lu toll ci 60 millions ci combat yi nga xam ne moom moo doxoon ci diggante ñaar ñile, ba tax itam ki nga xam ne moom moo di Lac de Guiers jëloon ndam li. Pàccu njëkk wi ñeel li nga xam ne moom la yéene kaay yi xëy fësal. Fati, la lañ fas yéene waxtaanee ci jotaay bi?
Xanaa jamaa yi. Jamaa yi moom buñ ci waxut caaf xam. Ndax yéene kaay yëpp xaw ma nag ba xam dinañ ci teg loxo am déet. Boo.